Jërëjëf mbokki MPROD TV, Sénégal Guinée, yaakaar naa tension match bi tàmbali na. Gis ngeen féticheurs yooyu nekk ca Guinée génn ne Sénégal du dóor Guinée ci atum 2024. Wax ji nag dina leer, bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu fekk si sëtub sëñ Touba bii di sëñ Cheikh Bara Gaydel. Mbokk yi, jëmm ji sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké te ñaan kat pire la. Bassirou Diomaye Faye finalement validé nañ candidat am, day bokk. Danañ ko dugg ànd ci ay leeral ndax am na sew-sew bu ci am. Mama Diaga, gis ngeen bi mu génnee àdduna, ku ne génn di ci wax. Sëriñ bi ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral, danañ ci dugg, danañ ci andi ay leeral. Mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee score match Sénégal Guinée, ñaata ñaata la match bi demee. Sëñ, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaan bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal bépp kilifa diine. Di ñaanal bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñ borom yokk leeram tas ci barkeem. Maa ngi leen di nuyu yéen waa MPROD, di nuyu seen dégg daaj sëñ Medoune ak équipe bi yëpp. Maa ngi nuyu di leen ziar, di leen wax asalaamaaleykum. Di nuyu waa Sénégal ak waa biti réew, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi, dal leen ak jàmm.
Sëriñ bi, sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké lim la fi bàyyiloon ci xam-xam bëri na, mais lim la fi bàyyiloon ci kàggoo ki njariñ tamit bëri na. Ku ne xam na ne bi mu toogee ci xilaafa sëñ Touba gi lu bëree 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 bëri ci la réparé wu. Ñu gis ne sa maam ku ko jege woon nga te saa su nekk yow yaa daan nekk ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ba am na kàggu goo xamante ni jox na la ko, bi ci gën a fës bokk na ci fas gi. Mais tey bëgg naa nga wax Sénégal yi seet gu leer gi ngay seet, di xool nit ki di ko wax mooy kan, di xool nit ki di ko wax ak dundam, fan nga ko jëlee? Parce que sëñ Bara, ñi naan da ngaa mën a seet dafa bëri trop trop.
Sëñ dégg, damay faral di wax ni parensaay nit gëj a génn ci écran bi, ñaan daa duggoon xalwa, nga gis nit gëj a génn naan damaa dugg xalwa, damaa génnoon. Dugguma woon xalwa, ma tukki ma woon, damaa nekkoon sama mbiri bopp doon dalluwaale.
Allahu akbar, la ilaha, loolu noppalu.
Waaw, dugguma xalwa, tukki ma woon, maa ngi woon fii ci réew mi, sama tool ya
La ilaha illallah, dëgg la,
nekk sama mbiri bopp. Xolo xaq wala kar morom da ngay waxal Yàlla. Man nekkuma woon ci ay nekkuma ci programme yooyu.
dëgg la,
Ba ca desin mooy tey ji émission bi dañoo bëgg nit ñi digluñu,
dëgg la,
digloo ñu xel te ba ñoo bëgg digloo xol.
wallahi wallahi,
Sénégal dafa toll foo xam ni damay barki démb dama toog sama tool yi, jékki-jékki dégg ay yuuxu, ma ne lu xew, ñu ne ma daa am tey.
waaw, waaw,
Ma ne leen xanaa xamuñu liñ bàyyi Sénégal gii ci ay coona ak fitna ak bu ñu ñëwaatee musiba ñu fi nar a fekk.
waaw, allahu akbar,
Lépp lu waay sibile ci maxi yi bu suba ba jàll danga ko jooy. Ndax lan?
waaw, waaw.
Réew mi dañoo wurtal loolu ci guddi yi ñu toll nii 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 nii.
Lu tax loolu?
Xam nga dafa am loo xam ni boo nekkee ci am réew ay élection di waaj jub si, liir yi nàmp sax xam na ni mbir yi lu mu tegu tegu ci yoon coow mënul ñàkk.
Dëgg la,
Sa réew jóge ci fitna, ndax kenn ku ne xam na ne Sénégal at yi moom weer yi yëpp ci ginnaaw ci ay fitna lañ nekk, ci ay xeex, jàppal bàyyil nangam nangam.
dëgg la,
Moo tax ma ni nit ñi nañ dellu si waat seen xel. Football neex na lool, waaye réew mii après football bi
waaw, waaw.
jara bàyyi xel la.
Après kan bi nga ne am na luy xew Sénégal.
Wax la nag dégg la laaj, sama wax balu fital la.
Dëgg la,
Dafa am loo xamante ni man dama ne man dama waxantu, man sëtub ñaari wàlliw laa, dama koy wax waxate ko comme neex comme naqari, man dérangé wu ma, ndax loolu Yàlla def ba noppi.
dëgg la, dëgg la,
Damay faral di wax naan loo am am xam-xam boo génnee gis ko loo ko ëppalee, loo am am alal boo génnee gis ko loo ko ëppalee, waaye kenn ku nekk man sa baay xam nga ko.
dëgg la, wallahi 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 wallahi, leer na,
Loolu na leer. Fii bëri waa na loo am ba di ko ndamoo, nit yi nga am lu ko ëpp toog ca kenn xamu ko.
waaw, dëgg la, wallahi,
Xam-xam na dafa nekk loo xam ne nekkul lu ñu war a mën a nëbbu, ndax xam-xam jàmm Yàlla da ca laxasu.
wallahi wallahi,
Xam-xam na laa waxuma xamantu wala toog di wax loo neex, déedéet, xam-xam laa wax. Man nag dama ne sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké lu nekk sama jëmm ji moo ko ci def.
dëgg la,
Ab taaw mooy sama waajur.
Ñaareel moom laa tërbiyu nekkoon ci keppaaram. 7 at yi mu nekk xalifa général di murid yëpp, man ak moom ñooy ànd. Li may wax ay doom ñu ngi may seetaan, ay sëtam yu dul man ñu ngi may seetaan. Man du ma sosal wàlliwu.
Dëgg la.
Nee naa la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bi muy yëkkati fas gi di ma ko jox ci Touba guy mbind.
Waaw, fas gi.
Fas gi booba sëñ bi boo toogoon ci moom mu teg kafteeru café takkusaan ba tamit du jeex ndax am ñoo ko naan.
Waaw.
Xam nga boobu moom nit ñi bëreeguñ booba, ca boobu mooy xalif Cheikh Mouhamadou Lamine.
Dëgg la.
Fas gi nee naa la waxtu takkusaan ci guy mbind la ma ko Cheikh Sidi Mokhtar jox, mooy secret bii.
Waaw.
Fas gi képp ku ko takk boo néewoon kattan wala nga paralysé wala nga yor ndigg li metti, moo xam nga jëlee ko ci soog wala ñu def la ko ak lu mën doon, boo takkee fas gi 5 minutes takkale ko wàddum néew kattan.
Waaw. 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 Waaw.
Fas gi nee naa la amul kenn ku ko fiy joxe ci réew mii lu bokk Cheikh Sidi Mokhtar ku dul man.
Waaw. Allahu akbar. Illa.
Ca secret bi jox guma ko benn gone,
Joxe goo ko.
déedéet. Secret bi jox guma ko benn gone.
Waaw. Dëgg la.
Bis ma demee ba koy joxe sama doom ju ma jur laa ko jox, mais duma ko jox keneen. Secret bi
Dëgg la.
gis naa nag li may faral du wax dañ mu ko di ko wax. Gis naa ay xale yuy génn naan Cheikh Sidi Mokhtar moo leen jox kàggu, nañ moytu yooyu.
Allahu akbar.
Wax naa ko, waxati na ko. Man seeni wax yi la ñuy wax ci àll baag la ñuy woo sama kilifa di ma kalaame moom ak yooyu yëpp jëru ko. Xam naa ne man li may wax xam naa fa ma ko teg. Nañ arrêté.
Dëgg la. Wallaahi wallaahi.
Baax na.
Sëñ bi, ba tey dafa am loo xamante ni laaj naa la ko sànq mais nangoo ma cee tontu. Seet gu leer gi ñu lay jiiñ naan da ngaa mën a seet.
Xam nga wax naa la ne la sànq mbiram seet ak li si xaar. Xam nga seet nit ñi dañ koy caaxaanee ca fekk nekk na loo xam nga seet gone yi dañ cee wax a wax a wax a wax a wax seet ak waat ak giñ. Nit ñi dañ cee maam nafiq yi dañ cee wax a wax a wax ba daanaka wax ci sax amatul sens.
Dëgg la. Dëgg la.
Par exemple ma dégg seen saari waat yoo xamante ni di ko waat ak la nga waat ni day am ak lay waroo seen dégg ñaata ñaata yoon laa daje yow fii.
Waaw. Allahu akbar.
Kan moom mas a dégg ñu ni Cheikh Bara Gaye war nañ ko.
Kenn mosu laa vaar.
Dafa am loo xamante ni dama ci doxut, du ma wax lu ma xamut, lu ñëwagut fekkee xam naa ko.
Waaw.
Am na beneen mbir moo ci doxee. Te làmb yaakaar naa ci xuma ban làmb laa mujjee woon a wax. Làmb ji ma ci waxee woon samay kilifa ñoom woo ak sama taalibe bopp ni ma yow dafa am loolu Yàlla def ci yow.
Balla Gaye boo ñaa la woon.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké moo ne ma woon bis boo demee ba am 40 ans mbooloo naa taxaw sa bunt kër bu laa teg bët duñ la mën a teg bët.
Allahu akbar.
Egg guñ ca. Ca chaque jour dégg naa damay recevoir 45 personnes yoo xam nga ci dara.
La ilaha illa.
Chaque jour dinaa recevoir 45 personnes sama kër gi ak foo mën nekk.
Dëgg la.
Tool yi moo gën a sori, bëri suuf lool.
Waaw.
Ca boo mu fekkee chaque jour 8 heures ba 19 heures boo ñëwee fekk fa mbooloo moo xam da nga naan ñii fan lañ jógee.
Allahu akbar.
Loolu du man, du kenn ku dul Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké ak Sëriñ Ñaan Jóob sama maam.
Dëgg la. Leer na de.
Loolu na leer. Seet ak li si xaar fii ñu nekk fi Sénégal gii gone ñu koy foofu di ko waxantoo yëm ma jëkk ku Yàlla bind.
Waaw. Dëgg la.
Man loolu maa ko wax.
Yaa ko wax. Am loo xamante ni secret la boo xamante ni yaa ngi ciy dimbali jaamu Yàlla yi, muy secret alal bi, secret wërsëg bi, secret bi nga xamante ni ci jaaro nga koy liggéey. Ñu gisee ku ko takk xaalis daf koy yomb, mais ku ko takk mucc da koy yomb tamit.
Damaa wax ba tàyyi suñ dégg daaj képp ku naan la mën naa la jox jaaro nga am alal, laaj ko ba xam moom lan la am. Mbir mi bu ñu naxante yéen ñi may seetaan ci xam kan mooy Cheikh Bara Gaye Dal.
Waaw.
Dama ne gars yi buñ di naxante, buñ di naxante.
Dëgg la.
Wax naa ne la képp ku la ne mën naa laa ñaanal nga ami kayit, laaj ko fan la mas a dem.
Waaw.
Képp ku ne la mën naa la ñaanal nga am xaalis, laaj ko moom lan la représenté kër fameem.
Waaw.
Waxuma la kër boppam de, kër boppam moom ko am xaalis da ko war a paase moom.
Waaw.
Sa kër bopp ko am xaalis da nga ko war a paase.
Waaw. Dëgg la.
Yeneen kay ngaan yeneen kay tabaxal ay nit ay kër. Tabax naa daara, tabax naa juma, tabax sama kër yi bopp, néew benn kër, sama kër yi bopp, dimbali ay néew ju doole.
Waaw. Dëgg la.
Lépp lu ma am bokk doomu aadama noonu la Yàlla bindee.
Wallaahi wallaahi.
Waaye dafa am loo xamante ni nit ki boo ko bëggee dimbali bu ko di yëkkati alal xaalis di ko may mën na ko, parce que Cheikh Sidi Mokhtar nee na woon ñaari moo yàqu ànd, gant luñ man ak tegal luñ mënut.
Waaw. Waaw. Mooy yan.
Gant luñ man mooy nit ki da ngay day ñëw ci yow chaque jour nga koy yëg sa alal di ko jox, bis dana ñëw mën naa am fekkoo ko fa, nga wax ko ko defoo ko ko, mu mer la ci yow it nga mere ko ci, muy tegal luñ mën ak gant luñ mënut.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Jaaru bi nee naa la képp koo xamante ni yow da ngaa ñàkk wërsëg wala nekk ni ko xam da ngaa ubbi place, rawatina jeunes yi.
Waaw. Waaw.
Wax naa la ba tey dégg daaj jeunes yi War nañoo même war a nekk ay milliardaires nekk ci dëkk bii.
Waaw.
Dëkk bi ëpp alal ci àddina mooy Sénégal, mais organisation bi moo des. Par exemple yi gis xale boo xam ni day góorgóorlu ba am entreprise am bu ndaw, mu jekk-jekk di daanu. Par exemple yi nga gis xale boo xamante ne day uy place boppam. Par exemple yi nga xale boo day xabtal, dañ koy xabtal, mu jaay lim am yëpp bëgg a jekk-jekk génn.
Waaw. Waaw.
Te fekk loolu mën naa toog fa mu jëm, mën faa toog 10 ans, lim jaay ba am lim liggéey ba am Sénégal gii dafa fa gaaw amaat. Loolu nag képp ku mu arrivé nga toog sa place di nelaw, wala ku ñëw sa place ngay xuloo moom, wala nga dem ba yàgg sentir ne sa place bii la nga fa daan liggéey liggéey too ko, takkal jaaru bi sango sangari
Waaw. Waaw. Liggéeyatu ah.
balaa mat une semaine laa la wax, ba doon jaay keccax dañ lay rang laa ba jënd sox, ca kenn du sañ a kenn du looy jaay dañ ko jënd, duñ ko sañ a bañ, ca kaaraangeel ci kenn du la mën a liggéey ba jàpp la.
Waaw. Allahu akbar.
Place boo taxaw waxuma la yow sa jëm bopp dugal ci place di jaay rek, takkal jaaru dugal di dimbale kenn rek am digg daaj wala dara, loo fekk da nga ko jaay bala nga génn.
Dëgg la. Allahu akbar. Mais sëriñ bi, am loo xamante ni bëgg naa dugg ci mooy wàllum faj mi. Dama gis ne wàllum faj Yàlla daf la cee may. Bokk na ci li gën a yokk tax sa kër gi nekk ca àll ba ca Kébémer fa nga ëpp sax looy nekk, ndax gàncax gi bëri na ci àllu Kajoor bi. Faj hémorroïde ak ndoxum siti, gis naa ne Yàlla am na lu mu la ci may.
Xam nga jamono ji dañu toll jamono joo xamante ni feebar bi gàllankoor doomu aadama, am na ñu bari ñu xabtalu seen diggante seen soxna, lu ci ëpp guddi lay doon manifesté wu.
Waaw.
Gis nga fekkee di bëccëg di la dañ ni tëdd julli fajar ba dem tëdd, képp ku koy def doo jug ci wàllum ñàkk wërsëg.
Waaw.
Képp koo xamante ni li gën ci diggante leen loolu dafa am loo xam ne Yàlla da ko ca def.
Waaw.
Julli fajar ba noppi ku ko def da ngaa war a génn dem liggéeyi. Bu fekkee defaatu dara ci diggante bi, boo añee ba noppi la ñu wax ne lu mu gàtt gàtt bu ko Yàlla mayee ak xel mu dal, parce que nelaw tamit nekkul ne rek da nga koy def.
Dëgg la, xel mu daal.
Waaw, nelaw xel mu dal la koy def ak bopp boo xamante boobu tranquille. Te loolu daa yombatul Sénégal gi ñu nekk nii. Ma lay wax ne produit yi li tax ñu koy defaree gàncax yu fasantikoo yu bokkut.
Waaw.
Wax naa la sànq waxtu yi nit ñi war a dallu ak nelaw ginnaaw takkusaan li mu def doomu aadama.
Waaw. Waaw.
Nelaw ginnaaw takkusaan day tax nit ki day yambar ba noppi day yoom, day gaaw a yoom, awraam du dëgër na mu war a dëgëree.
Allah.
Te ba noppi kum tooñ dana ko duma ko tooñ duma ko.
Nelaw gën a.
Moo nga nelaw ginnaaw takkusaan baaxut. Bu gisee ma ci leeral loolu mooy paren saa yi nit dana jànkoonteeg ay soxnaam loo xamante ni ci wàllum néew kattan.
Waaw. Waaw.
Gis nga ndoxu siti dafa nekk loo xam dafa dangereux, te mooy ndey jàngoro ji, li muy yàq ci doomu aadama dafa bari. Ndoxum siti dana bon loo xool nit. Ndoxum siti dana tax nit ki day jékki-jékki moom di naan ca marut, mel na ko jabet.
Waaw.
Ndoxum siti dana waral nit ki bu xiifee di miir. Loolu lépp ndoxum siti dana ko waral. Loolu nag ay jabet la, waaye ndoxu siti dafay waral loolu. Ndoxu siti dana waral doo bëgg dara, da ngay dem ba war a seq sa soxna doo ko sentir.
Waaw.
Nga ñëw ci hémorroïde.
Waaw.
Hémorroïde nekk jàngoro boo xam day gàttaloo awra, day tax doo sentir jigéen, day tax sa awra wi day gaaw jug, waaye day gaaw a wàccaat lool.
Allahu akbar.
Li muy wàcc moo ëpp li muy jug. Hémorroïde da koy waral. Day tax nit ki mën naa dem ma jeexal ko ndax lekkam dootu barete noonu, dem toilette dëgg-dëgg dootu barete noonu. Hémorroïde nag ñaar yi lu ci bari da koy waral. Am na ñoo xam seen bos day bañ yàpp bu bees, am ñoo xam seen bos day bañ soow.
Waaw.
Loolu lépp da koy waral. Képp koo xam si yi ma la wax noonu arrivé na la, naanal produit bii, butéel bii day faj hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, diabète day wàccee bam da koy faj ba boo demoon hôpital def consultation ñu commencé la piqûre.
Butéel bi. Waaw.
Benn butéel bi boo ko jëlee ci wàllu diabète kenn dootu la piqûre ca buñ la teree ceeb ba dee mu ñaan la lekkal lu la neex lañ lay wax.
Waaw. Allahu akbar.
Butéel bi mooy tuuti ci bari njariñ.
Waaw.
Li ma wax ni la da koy faj mooy ndoxu siti, hémorroïde, ballonnement ak diabète.
Waaw. Waaw. Ak jafe.
Butéel bi da koy dindi ba mu set wecc.
Da koy jël moom set ci. Mais sëñ bi, am loo xamante ni produit la boo xam ne yaa ko liggéey ci sa loxo bopp bi, muy bi yokk awra góor, yokk awra.
Produit bi ginnaaw bii day yëngatu ci wàllu awra moom tamit.
Waaw, bii.
Moom bii nee naa la bii fajut kattan spécial, wax day leer.
Dëgg la.
Bii boo soxlaa da ngay jël léegi faj sa aajo.
Waaw.
Boo ko jëlee 22 heures ba 8 heures ci fajar, loo bëgg faj sa aajo mën nga ko faj sa aajo côté bu mel noonu, ci côté bu mel noonu.
Waaw. Waaw. Ca kaw lal ba.
Waaw, produit bi da nga ko naan léegi gis ko léegi, waaye mënut a faj moom ba mu wér.
Ok. Dëgg la.
Faj ba mu wér daal boo ko bëggee gis moom, jëlal fas gi nga takk ko, takkale ko wàllum néew kattan.
Waaw. Fas gi.
Produit bi am na ci ñoo xamante ne hémorroïde day jàpp seen awra ba mu gàtt
Waaw.
wala mu sew.
Waaw.
Produit bi doo ko ci marché balaa man une semaine dana dijj, dana dëgër, ci amul benn effet secondaire moom produit bi.
Moom produit bi. Allahu akbar. Sëñ bi, dafa am loo fi wax Mais ñi ko jot jël, surtout sa taalibe yi, gis naa ne Yàlla dogal na bokk nañ ci ñi gën a riche, muy ndomb ak milliardaire gi ngay liggéey tamit ànd ak cangat gi.
Wax naa la ne la ndomba gi du ndomb ak millionnaire.
Waaw.
Kayit gi war naa man ñaata mètre.
Waaw, gudd na trop.
Ñu ko am ñëpp nag gis nañ kayit gi ànd ci. Nee naa la ndomba gi du ndomb ak millionnaire, ndomb ak milliardaire la. Man Cheikh Bara Gaye maa ko wax.
Waaw.
Ku bëgg xam ba xam li may wax am naa amul, fekk ma sama kër Touba wala Dakar wala tool ya. Foo ma fekk xam ne kii mi ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Nee naa la ndomb gi képp ku ko takk, képp ku am alal ba say mbokk xeeb la ngi alal joo ñàkk dem ba yàgg amatoo ko, wala nit ki famem di xewle dara, loolu lépp day jëngatu ci wàllu xeebaat rek.
Waaw. Waaw.
Loolu laa fi bëgg a dindi. Moo tax ma jël engagement jàppale doomu aadama yi ñuy xeeb ci wàllu alal ngir alal.
Waaw. Waaw.
Am ñoo xam dañ leen xeeb ngir feebar.
Waaw.
Loolu kuñ ko xeeb ngir feebar boo ñëwee faj ko, bu dul laago wala loo judduwaale lu mu mën di doon, wala tànk bu am problème wala nangam nangam, boo ñëwee dama koy faj.
Dëgg la. Waaw.
Bu dul laago laa wax la, feebar bu la dab boo ñëwee dama koy faj.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu fekkee ni wàllum milliardaire la, nga takk nga am ay milliards nu mu gën a gaawee, sangool sanga di takk ma takk ndomb gi.
Waaw. Allahu akbar.
Say mbokk amul lu ñuy xewlee ci àddina ci doo ko yëg, dañ la koy wax. Foo mën nekk buñ la woo jot ñu la fekk la nga daañu la incité ba kenn nga yeewu ñu wax la ko.
Allahu akbar.
Ndomb kenn du la takk, kenn du ko takk, say mbokk di la yërëm. Lay ñee ba ilaa yawmi di abadan dootoo tardé. Mooy ndomb milliardaire gi. Waxuma millionnaire de, milliardaire laa la wax. Million du dara, million du dara dara. Boo taxawee ci ab bitig bu la neexee boo ko dajee bala nga faa di génn mu jeex.
Ñu gis kii di Yaay Wally Seck génn àdduna, mais am sëriñ soo xamante ni am na nen nuñ ciy waxee ba ñu bëri di génn di ko ñaawlu. Ban jàngat nga am ci loolu?
Gis nga nit bu amee naqara danga ko ci ñaanal. Gis nga yaay ju génn àddina moom njëkkee ay jooy la rek.
Lay dëgg.
Yaay wala baay wala mbokk njëkkee ay jooy la rek. Waaye jooy moom ku ko njëkkee wutit da nga ko mujje. Loolu na leer. Lii lu bees la rek. Ci ginnaaw am na lu gën a bees. Dafa metti kay. Sa waajur génn àddina matugul ay at ñu teg ci sa mag génn ñu ko at, sa yaay génn at.
Waaw.
Loolu moom lu ko gën a metti ci àddina, ko képp koo xamante yaa ngi ci commentaire leen loolu yërëm leen rek dala dalut.
Allahu akbar.
Gis nga nit ñi damaa yaakaar ne seen ngëm-ngëm day waaj a jeex, wala dañoo xamutul kan mooy Yàlla suñ borom, wala dañoo xamut dee nan lay dikkee. Nit mënta nekk ci naqar, ñàkk waajuram bu góor, ñàkk rakkam, xom magam, ñàkk yaayam, nga ci teg leneen lu dul ñaana ko. Lépp képp ku koy def boo taxawee du julli Yàlla du nangu sab julli. Nan loolu la leer.
Allahu akbar.
Nañ seetaat xol yi, nañ xoolal li ñuy wax. Ay ñaawteefe yooyu yëpp yu ci bari maa ngi ko ci dégg yoo xamante ne leerut mu ca du yoon. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm nag, atte ko ci yërmandeem te bañ ko atte ci ay jëfam.
Amiin
Yàlla xaar ko àjjana gën a kawe, loolu lañ koy ñaanal.
amiin. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, nga ñaanal tamit Lions yi.
Li may waxe tamit mooy ñaar yi ma gis naa ko wax.
Waaw. Sëñ bi ñaar yan
Fecckat bi war a dee ci kaw seen bi, barke Cheikh Sidi Mokhtar ma gis naa ko.
lan gis nga lan nga ne?
Fecckat bi war a dee ci kaw seenam, fecc ba dee ci kaw seen bi fii Sénégal gii, man gis naa ko.
La ilaha illallah. Sëñ bi li nga wax garaaw na de.
Wallahi barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke gis naa ko.
Fecc pàccanga wala mbalax wala rumba wala fecc lan?
Man nag xawma yaa, mais nag da nga ko gis de.
La ilaha illallah.
Dégg nag ma wax naa la lu may wax, man bañ naa ko.
Waaw. Waaw.
Par exemple ma génn réew mi tukki ba ñëwaat, kenn du ko xam ndax du ma isati, aw ma TikTok, aw ma Facebook.
Waaw.
Boo ma gisee ci émission bi bu la rawee jeex na, boo nga gisee da nga jàkkaarloo ak man.
Waaw. Dëgg la. La
Di ñaan nag gaynde yi li gën ci ñoom Yàlla def ko.
waaw. Amiin.
Li ma gën a intéressé mooy Sénégal gi am jàmm.
Amiin.
Élection yi ñu passé ko ci jàmm salaam, benn bakkan bañ cee waddaat, def ko ci bismillahi Rahmaan génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Dëgg la.
Li fi am bu yàggul nag muy mbiram daara yi, damay faral di wax ne daara ku ci xamut daara waroo cee wax.
Waaw.
Man na damaa yor daara, tabax sama daara, kenn deful ma ci benn dërëm. Sañ naa su ma déggee koy wax ci daara ma jug défendre ca doomi daara laa.
Waaw. Dëgg la.
Sama waajur góor yóbbu na ma juróom-ñaari daara, 7 daara la ma yóbbu. Daara ji ma am ñaari weer ñetti weer jaaxal ñooñu ñu jëlee ma fa yóbbu ma feneen.
Allahu akbar.
Kon xam naa luy daara.
Dëgg la.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Ay ci mbokk yi, gis ngeen waxtaan wu am solo bi Serigne Cheikh Bara Gaydel, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, waxtaan tey. Muy waxtaan wu bëri njariñ, muy borom xam-xam, di nitu Yàlla pire, di sëtub góor gu tedd ga. Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Gis ngeen leeral yi mu leeral tey ci émission bi. Mbokk yi, numéro yaa ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñuy doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.